Mu mel ni damay wax ni wax ñetti xeeti wax am. Dafa am wax boo xam ni aw fepp du ca dañ, muy wax yi yonente yi wax jële ko ci seen borom. Am wax joo xam ni dara du ci wér, muy wax yi nga xam ni shayatinul insi wal jinn yi ñoo koy wax ngir yàq. La cay nuru dëgg sax du dëgg, ak ndëgg sërëx lay doon goo xam ne dañuy bëgg rek nit ki joggi ci ba sërëx. Ñetteelu wax bi nag mooy wax bi nga xam ni nit ki du ab yonent, dafa am yéene ju rafet it di wax. Kooku la muy wax, bu fexee ba la muy wax lépp sës ci wax yonent yi, lépp day doon dëgg. Bu ca sësut nag dëgg mën a caa am, leneen mën caa am. Waaye ñiy déglu wax it ñetti xeeti nit lañ. Am na koo xam ne dafay déglu ngir fas yéene jariñu, am kuy déglu wax ngir fas ko yéene diingat, am koo xam ne li muy déglu ci wax ji mooy lu dëppoo ak bànneexu bakkanam. Bu Yàlla dogalee mu dëppoo ak bànneexam mu nangu ko, bu juyoo ak la bakkanam bëgg yi mu sànni ko fa dem. Mu mel ni nit ñi ci wax jum mën a doon ni ak lekk demee. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bu dee ak lekk na neex rekk ci seenu làmmiñ, waaye la ciy mujj ca bu duggee ci biir ba seen yoon nekku ci. Am ci nit ñi ñoo xam nag lekk gi la leen ci gën a ñor mooy na doon lu baax luy amal nit ki njariñ ci wàllu wér-gu-yaram, ak doonte ne dafa lewet mbaa safut li mu war a saf. Ñun nag li ñu gënoon ciy wax mooy wax joo xam ni danañu ci jariñu ñun ñi koy wax, ñi koy dégg it man cee jariñu, ñu bañ koo teg rek ci aw neexiit mbaa aw naqari. Te àdduna suñu borom dafay indi nit ñi ngir lan? Dafa am lu mu leen doon tere ñu def ko, mu indi leen fi mu mel ni ab kaso. Moo tax coono bi ku ko ci bañ da nga seet noo def. Sëriñ Mourou Moussa daan wax ne koo dajeel ci àdduna mu ni day wut ab noflaay, ne ko na dëpp ndax amu fi. Taabun kulluhal xayaatu, waykat ba nee na àdduna lépp ab coono. Fa ma ajabu illa min raghibin fi isdiyaadi, mu ne kenn yéem ma ku dul ku bëgg a dolli ko ab dund, ndax lépp ab coono la. Kuy sàkkoo dolli ko dund day mel ni da ngay sàkkoo dolli ko ab coono rek. Ñuy wax ni Seydina Ali dafa wax ni iza haasha al fata sittina aaman fa nisful umri tamhaquhu layaali. Nit ki bu waxoon ba dund 60 at ci àdduna, na xam ne 30 at la dund, ndax genn wàllu dund bi guddi yóbbu nañ ko. Rawatina sax bu doonee koo xam ne jàpp na ne guddi moom nelaw képp ku tax a jóg, kooku moom bu dundee 60 at na jàpp ne 30 la dund, ndax 30 yenn yi guddi yóbbu nañ ko.